Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen nuyu di leen ziar baax a baax. Waa vidéo tey nag vidéo courrier AdSense dafa am ay courrier yu fi ñëw, ñu bëgg seen ay borom jot ko. Xam naa balaa ñuy ñëw ci loolu rek, comme démb journée élection la woon, ñuy ñaanal rek ñi nga xam ne gagné na ñëpp seen ay localité, waa ñu amal njariñ askan bi, mu nekk ay député am njariñ, moo xam ne ak fu ñu mënti féete. Kenn koo ci xam ne gagné nga sa localité rek, sa département, ba dem nga assemblée, nga amal njariñ nit ñi. Parce que léeg-léeg politique bi léeg-léeg day xaw a jaaxal, parce que ay nit bu fekkee dañoo ne dañuy defaral nit ñi, maanaam ay politiciens yuy xëccoo ne dañoo bëgg a servir peuple bi. Mais servir peuple bi jarul tojante bopp, jarul saagante, jarul xastante, su fekkee dëgg la. Su fekkee servir peuple bi tam tege ci dëgg, parce que loolu coono gi mu war a àndal, waa kenn waru koo xëccoo di ci rayante. Dafa am benn ay jamono ma nekk Espagne, dafa am benn paawu tubaab bu ma mos a wax benn wax, ñu doon waxtaan nii, mu ne ma fekk affaire politique lañ doon waxtaan, mu ne ma benn vitre suñ ko waree toj, verre, vitre palanteer boo xam ne verre la, mu ne ma ñaari nit war kaa toj, mu ne ma suñuy werante wala ñuy xëccoo ci nan lañ koy tojee rek, mu ne ma am na koo ci xam ne bëggu koo toj, da koo bëgg a yóbbu. Parce que mu ne ma verre kese toj ko moom jarul xuloo, jarul xeex, door leen ko rek mu toj mu jeex, wax ji jeex. Mais buñ ci xëccoo ki naa ko noo nii nga koy tojee, nii nga koy tojee, am na ci koo xam ne intention am du bu toj verre bi, mais yóbbu verre bi la. Loolu la. Léeg-léeg tam loolu mooy ñëw ci politique bi, am na ñoo xam ne seen intention maanaam sa servir la, servir seen bopp, mais du servir askan bi. Parce que dëgg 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 dëgg, comme ni ko Cheikh Anta Diop doon waxee, koo xam ne dëgg dëgg da nga bëgg a ñëw pour jël sa bopp jox ko askan bi, waaw, doo ci reyante di ci du la jaral yenn yi, du la jaral yenn yi, parce que bu boobaa sentiment wu def lu baax moo tax munoo bëgg a def lu baax ba pare bëgg ko utee lu bon. Mu ngi mel léeg-léeg comme ñenn ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy contre Macky Sall wala ñu contre Sonko wala ñu contre Khalifa Sall, et cetera et cetera. Léegi contre nga kooku parce que yaa ngi jàpp li muy def du yoon wala li muy wax du yoon, mais mu jaral la nga koy fenal, taneetoo ko. Xam nga su fekkee da ngaa bañ Macky Sall bu mu jóge fi, nga sosal ko wala nga fenal ko pour mu jóge fi, taneetoo ko. Soo bañee Sonko bañ mu nekk président, nga fenal ko pour mu bañ a nekk président, yow waratoo xas Sonko parce que tane woo ko. Waaw, loolu la. Koo ci sosaloo nga fenal ko rek, tane woo ko. Waaw, te léeg-léeg ñun dañuy fàtte loolu, dañuy topp politique bi ba fàtte ni tamit dëkk bi ay dëkku croyant la, ay musulman lañ ak ay chrétien. Ay musulman ak ay chrétien dafa am lu leen tënk, loolu la leen tënk. Waaw, dañ ci war di sóoraale bu baax a baax a baax, parce que musulman yëpp jàpp nañ ne àllaaxira am na dee ak dekki, dañuy dee, dee moom kenn su mënu ko wete sax, mu dee moom parce que évidence la, buñ deewee dañuy dekki te dañuy régler ay compte. Compte yi mooy lan? Mooy man bi ma juddoo ba tey nii may taxaw, li ma fi def yëpp dañ ma koy tegal comme film, ñu tegal ma ko ba mu jeex, ma confirmer, signé ni maa ko def. Léegi nga dem toog xaar sa jugement. Boo nekkee chrétien tam même chose, gëm nga lool, gëm nga ne da ngay dekki, ngay dem àllaaxira, Yàlla tegal la sa vidéo bi nga xamante ne am na malaakam la booleel mu film la bi nga juddoo ba bi ngay dugg bàmmeel, nga seetaan ba mu jeex, te foofu kenn doo fen, nga confirmer ne lii maa ko def, nga signé. Léegi lan nga fay yaakaar? Njéggalu Yàlla. Voilà. Léegi rek nit ñi nag ku leen dul jéggal tamit bul espérer Yàlla jéggal la, ku leen dul yërëm bul yaakaar Yàlla yërëm la, ku leen dul defal teraanga bul yaakaar Yàlla defal teraanga, ku dul wax ci ñoom lu baax bul yaakaar àllaaxira ñu waxal la fa lu baax. Voilà, noonu la, parce que Yàlla dafa incarné aussi nit ñi, boo koy jëriñ ci nit ñi ngay jaare pour jëriñ. Loolu li koy bàyyi xel bu baax daal. Politique jarul yenn yi, développer Sénégal tam jarul tojante xëcc, kon ni ñu koy waxee rek, xëccal bunt bi ñu tëdd. Waaw, jarul xuloo, wax dëgg Yàlla, bu fekkee ñëpp tëdd rek moo leen yitteel. Léegi nag ñu ñëw ci suñuy mouton. Léegi nag comme journée dimanche bi jeex na, voilà, léegi ñëw suñuy mouton en attendant élection présidentielle yi ñëw, kenn ku nekk tam noonu ki dal sa xel waa nga tànn ko. Voilà, Macky Sall nag du ci bokk parce que moom amul troisième mandat, fii la yem, fii 2024 la yem. Léegi Markazul Asra moom ki yoom ñëw na, courrier AdSense am ñëw na, Omar Sène tam courrier am ñëw na, ak Cheikh Abdou Lahad moom tam courrier am ñëw na, ak Makan Ndiaye, Makan Ndiaye moom waa courrier am ñëw na, ak Mouhamad Faye, Mouhamad Faye tam sa courrier ñëw na yow tamit, Mor Talla Diaw moom tam courrier am ñëw na, ak Mamadou Moustapha Xuma moom tam courrier am ñëw na, ak Manjubu Diagne, Manjubu Diagne moom tam courrier am ñëw na, Khadijatou Diallo, Khadijatou Diallo tam sa courrier ñëw na, Abdoul Salam Ba, Abdou Salam Ba sa courrier ñëw na, ak Adama Kumme, Adama Kumme sa courrier ñëw na, Alioune Badara Wade, Alioune Badara Wade tam sa courrier ñëw na, ak Mamadi Fati, Mamadi Fati sa courrier ñëw na, ak Mbacke Samb, Mbacke Samb sa courrier ñëw na, bi ci mujj di Moussa Diop, Moussa Diop tamit sa courrier ñëw na.
Voilà, ñii ma fi tudd ñëpp day ñu envoyé un courrier ci boîte bi. Waaw, dinaa jël après kenn par kenn contacté leen, mais ku ci dégg vidéo tam te contacté gu ma la, waaw, nga message ma WhatsApp. Voilà, nga bàyyi xel courrier bi nag, pour récupérer ko 2000 francs ngay envoyé, mu remplacer dem biñ la ko demal jëlil, indil la ko, capturer ko, yónnee la. Voilà, ñu ngi leen di remercier baax seetaan bi ngeen ko doon seetaan, di leen jox rendez-vous ba beneen vidéo incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.